Salaamaaleykum Sénégal, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp nag, ku ci nekk di la ñaanal jàmm ak salaam. Mais tey dama ñëw pour waxaat leen Ablaye Wade, ay pexeem ak li ko lal ak li tax muy teg pexe yooyu. Déglu leen ma bu baax nag, bu ngeen paree ngeen partage vidéo bi, moo ma gënal ngeen partage ko pour Sénégalais yi bàyyi xel ci Abdoulaye Wade. Ablaye Wade, wax naa leen ne leen Macky Sall déggoo woon na ci Ablaye Wade ci gracier Karim Wade, waxu ci woon dara bi mu ko gracier Sénégalais yi. Mais bi nga xamante ne ni Karim dem na, Ablaye Wade recevoir na ko Europe, Macky Sall dem ba Europe moom tamit door a wax ni libéré na Karim par grâce présidentielle. Mais ci biir waxu Macky Sall, Macky Sall mu ngi wax ak Abdoulaye Wade di ko xamal ne ko sama diggante ak yow ak Karim, amnistie moo fa toog. Xaw ma comprendre ngeen wala comprendre leen, amnistie moo fa toog. Léegi Abdoulaye Wade, problème boobu yëpp mooy problème amnistie Karim. Léegi nag maa ngi wax ak Sonko ak Idrissa Seck. Sonko, Abdoulaye Wade woo na la, wuyu nga ko, lan ngeen wax, lu mu mën a doon? Xoolal lii ma lay wax, ndax lii ma lay wax lu jar a bàyyi xel la. Tey ci sa communication dégg nañ benn yoon nga wax nga ni lépp loo xam ne gars yi jëm nañ leen see woo ngeen wuyu ci. Bul defati communication boobu. Bàyyil xel ne Abdoulaye Wade xool na ni actuellement yow ak Idrissa Seck yéenay candidat yi gën a valable pour mun a daaneel Macky Sall. Te bu ngeen daanelee Macky Sall du ko arrangé, ndax doomam amnistie guñu ko. Te Idi bu yéegee ak yow, kenn mënu koo gaaw a amnistie, te loolu du ngeen ko seetaan. Wala sax bu fekkee da ngeen koy am amnistie, loolu amul dara lu ko ci leer. Mu ne day jaxase élection yi. Bu ngeen jàppee ci cokkaas xeex, yow yaag Idrissa Seck, Sonko yaag Idrissa Seck, ngeen xeex, def ay provocation, réew mi am problème, ñu abandonné élection yi, Macky Sall mooy jël élection yi, te bu boobaa dina amnistier Karim. Déglu li ma lay wax ne laay njomboor laay wax, laay njomboor. Abdou Diouf ba ko tuddee laay njomboor, xam na li tax mu tuddee ko loolu. Léegi nag Macky Sall moom su ngeen xeexee élection yi dina ko arrangé. Fi mu toll nii yéen ñaar su ngeen coalitionné woon, Abdoulaye Wade am problème, Macky Sall am problème. Te bu boobaa bu ngeen coalitionné, waa PDS yi dem jàppale ji Macky Sall, ngeen xam ni kon Abdoulaye Wade dara ñoru ko woon Sénégal lu dul doomam. Loolu nag laa bëgg ngeen bàyyi seen xel. Te élection yi di ñëw, Macky Sall dafa war a ñàkk te day ñàkk. Idrissa Seck, yow ak Sonko coalitionné leen, toj réew mi, jël ko, Macky Sall ngeen gañe ko ba pare nag du génn réew mi de, day toog xaar, moom tamit du génn, day toog xaar. Coalitionné leen, loolu mooy peuple bi li ñu soxla. Idrissa Seck, yow ak Sonko coalitionné leen, taxawal gouvernement bu dëgër. Sonko di vérifier lépp luy économie fii ci Sénégal. Idrissa Seck, bépp kayit boo xamante ne nii njiitu bu réew dugaloon na ko fi muy loo xam ne arrangé wul askan bi, nga teg ko ci yoon. Loolu mooy gouvernement bi di ñëw. Gouvernement bi di ñëw, li ma waxoon mooy kër gi lay tudd, kër gi. Kër gi mooy borom, day am borom kër. Sénégal amagul borom kër, borom kër lañ soxla. Ñu ngi leen di xaar nag ngeen coalitionné, ñu jël affaire bi. Jaa ngeen jëf, jërëjëf. Yàlla na ko Yàlla dogal, yàlla na leen Yàlla jox réew mi ci barke Seydina Muhammad. Ñaanal naa leen ko, jaa ngeen jëf.